Man de dootuma ko indi ndax muus bu ne 500 000 la ma Ñaari muus yi bu ne 500 000, benn 500 000 muy 1 million.
Waaw. Saka mbër.
Waaw, Saka.
Mbër.
Waaw.
Di rakk ci Tapha Mbeur, ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, macha Allah, mi ngi ci làmb ji, mais ñoom ñaar ñii ni ma leen gisee.
Ah.
Ah, buñ fi jógee war nañoo waajali waat seen bopp.
Waaw.
Ci wàllu xeex ak ci wàllu bëre.
Xam nga mbër munoo bokk ak moom taxawaay.
Waaw.
Xeex bi dafa war a neex, bëre bi dafa war a neex.
War a neex.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk rek day scanner moromam. Loolu moom moo xew, mais dañ leen jàngalul décision, Lamine.
Door na ko.
Waaw, Lamine.
Moom Saka.
Ah.
Cokkaas na moom Fils de Ndiémé. Man de Manga de gëj naa ko gis trop. Fu mu ne?
L'ancien roi.
Waaw.
Waaw, xam naa ne dafa nekk ci yeneen occupation rek.
Lamine, delloo nañ ko fañ nekkoon.
Waaw, jàppante di.
Waaw, delloo nañ ko fa mu nekkoon.
Kon de arbitre bi dina àttewaat ndax loolu moom tëj làmb la rek.
Delloo nañ ko fa mu nekkoon.
Waaw, loolu moom tëj làmb la rek.
Waaw, moo tax Lamine, Fils de BM daanaan la.
Ah.
Dafa mën a bëre.
Di nga bëre, di nga xeex.
Lamine.
Xam nga dafa am lu ko fi de lu mu fi defoon. Fils de BM dafa fee dem am yu mu jël yokkoo yokkoo yokko ba bi mu ñëwee xàmmewu ma ko. Mu bëre fii grand combat. Combat bu metti, teel a sonn, ñu daan ko. Ma fekk ko fële mu wéeru ak supporter ak waa cumikaayam. Ma ne ko yow da nga bokk ci làmb, man ngaa bëre, man ngaa xeex, te yor nga jukkoy mbër, mais lii nga yor ci sa poids bi moom loo ko génnal ci pexe yi nga nekk.
Ah oui.
Mu ne ma papa, dégg naa li nga wax. Ma gis ko muy ñëw di bëri si waat, poids bi wàññeeku, mu daan. Ma gis ko mu ñëwaat, poids bi gën a wàññeeku, mu daanaat. Ma dajeeg moom ni ko naka mu ne ma papa.
Avertissement.
Dootuma dugg ci dara lu may tardel Parce que bari na xale yoo xamante ni ah oui.
Fils de Ndiémé. Am na ñaar. Fils de Ndiémé am na ñaar, foo jëm? Fils de Ndiémé am na ñaar, Saka Mbeur am na benn. Yow ñuy lewtoo ba léegi, Saka Mbeur mi ngi accéléré, jël na coup.
Ah, Saka Mbeur ci ay pexe la nekk rek.
Daje nañu. Dañoo daje.
Ñii ci ay pexe lañ nekk mu waay, mais kii na paare mais déedéet.
Gis nga moom-
Xanaa xamoon ne Lamine, Fils de Ndiémé daa gëmul li muy def rek.
Waaw, mais kon kii day jël coup yu metti.
Mais moo gën a normal le.
Waaw.
Moo gën a normal xeex.
Moo gën a jaar yoon.
Waaw.
Xeexam moo gën a jaar yoon.
Waaw, kii léewtoo dama maa la gën a ës rek lay léewtoo.
Waaw, li gis nga lii
Lii ñu koy dóor moytuwu ko da koy dal ah.
Saka Mbeur la Tafa doon wax il faut progresser, mais yow tamit war ngaa progresser.
Ah, bien.
Saka, il faut progresser sur tous les plans ah.
Waaw.
Ah. Oh.
Ibou Ndiaye Obali dellu na cosaan la.
Ay waay, ay waay, xam nga ni kii kan la?
Ibou Ndiaye Obali la.
Ki mu àndal, waaw. Ous Garga la. Ba ma séenee loxo bi dut saane laa ko tegoon sax.
Waaw, du saana bu ñëwee fii gars yi dinañ ko xoolaat de.
Ah mais xoolaat ñu fi ñëw dañuy jeex. Fi ñaata nit fi ñëw ren?
Mais Lamine, ban stratégie
Kenn
Ah, règlement da ko tere de.
Ban stratégie lañ mën a teg ba champion yooyu noonu di bëre, Lamine?
Dañoo war a bëre.
Lamine, lamb Lamine daanaan yi bëri.
Benn stratégie lañ mën a teg. Te mbër yee ko teg mooy ñu ñeme leen.
Xam nga xale bu mel ne ngañ seen.
Waaw.
Biig dañoo toog di waxtaan, mu ne ma mënu ma fexe ba bëri ci làmb ji. Ngañ seen nga xam ni bokk na ci meilleure révélation yi.
Mor Yekini la mujjee bëre suma juumul.
Ah waaw.
Ba léegi bëre waat.
Waaw, dóor ko ku bu ma jaaxal sax.
Ba léegi.
Séddoowaat nañ bëre bi.
Te ñooñu bu ñu bëggee ay rois arènes yu wóor te siir, ci ñooñu lañ koy jëlee.
Lamb ji yaakaar naa
Mais làmb ji bu ñu ko organisé wul, nit dina fi doon roi des arènes boo xam ne defoo 10 combats.
Wallaay wallaay.
Te lii ma la wax nii.
Non, wax nga dëgg di.
Mi ngi ci suñu kanam.
Wax nga dëgg di.
Waaw, roi des arènes boo xam ne bëreegul 10 combats, ñi ko daan a ngi fi, ñi mu daan a ngi fi.
Waaw.
Ñu def ko roi des arènes, dana fi am léegi du yàgg.
Nan lay jàppee sa ngemb nga dëbb col loxo bi mu jàpp ngemb nga bëgg ko ëñ lalli ko, nan lay demee? Du dem.
Diis gan.
Day jafandu.
Day diis ci yow rek.
Day jafandu, day jafandu. Li gis nga du dem fenn.
Waaw.
Du dem fenn.
Demul dikkul.
Waaw, loolu du dem fa, da ngay gën a sonal sa bopp, da ngay gën a sonal. Li nga doon wax sànq moo ñëwaat nii, mbër mu ndaw muy bëre chaque jour.
Waaw.
Bu bëree lëjee rek da koy lijjanti.
Fu mu yegg mu teg mu xam li muy def.
Waaw, da koy lijjanti.
Fu mu yegg rek day xam li muy def.
Te Lamine, gars yi ñu ngi jaawale benn affaire.
Waaw.
Lamine, xanaa xamoo ne Lamine, doole bi ngay am ci musculation.
Waaw.
Doole bi ngay am ci din.
Waaw.
Ak bi ngay am ci jàppoo bëre nekkul benn.
Du benn.
Dañoo différent.
Maanaam boo defee musculation yéeg din ba pare, da nga ko war dem mottali ci sa contact.
Waaw, léegi nag xoolal ki def musculation yëg din kese ñëw bëre si. Fatiguement musculaire da koy dab.
Ah oui.
Bu jàppee du def.
Waaw.
Moom mooy waral ngay jàpp loxo yi toqi, moom mooy waral loolu.
Ndax daa jeex.
Waaw, parce que jàppoo bëri ay sidit moom moo koy def.
Xel bu ñu njëkkati loxo kenn rek, waaye tuus bi am na solo. Waaw.
Jërëjëf. Kooku mooy Obali. Kooku mooy Obali. Jërëjëf. Kooku mooy Obali, waaye combat baa ngi ci géew bi ba léegi. Xeexuñu, bëriwuñu. Diggante Saka Mbeur ak Fils de Ndiémé. Jël na tànk ba.
Voilà.
Eh, wéyale na ko. Wër na ko ndomba, takk na ko. Takk na ko, wër na ko ndomba. Te nga yombal bëre bi. Te nga yombal bëre bi. Saka Mbeur. Laa ilaaha illallaah. Daan na ko, daa sonn.
Daan na ko jël bu rëy.
Eh, rëy na kay.
Daan na ko jël bu rëy.
Ñoom daal ñu ngi noonu rek.
Parce que coono da leen a dab.
Daa sonn, daa sonn.
Da leen a dab kay.
Waaw, coono da leen a dab.
Waaw, mais il faut progresser.
Waaw, mais parce que boo ko xoolee moom, da ngay xam ne mu ngi insister ci musculation.
Waaw. Waaw.
Te musculation bi teel na.
Waaw.
Bëre bi moom moo war a jiitu.
Waaw.
Kon na teel a rectifier boppam ci loolu.
Takkal sa casque yi. Moom Obali tuus na ba pare.
Obali, waaw.
Moom Lamine, li ma la ciy wax rek, moom it Ibou Ndiaye Obali.
Waaw.
Des fois public gu simple.
Waaw.
Nañ leen di dimbali. Dimbali comme nen maanaam li ñu leen di bégalee.
Waaw.
Ñoom nañ leen delloo loolu en retour.
Waaw.
Bu ñuy bëre ñu génnal leen en masse.
Waaw.
Parce que Ibou Ndiaye Obali pour mu dem ci làmb. Noo def ñu dimbalee ko loolu.
Waaw way.
Waaw.
Waaw way.
Waaw, parce que mbër la, neex naa bëgg.
Patron Ndiago ngi noonu, moom bëre sànq. Patron, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo la fay ba Lamine. Ginnaaw ba sant Yàlla, sant Mariama Sall, di sant samay ñaar waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ak àjjana. Maa ngi sant waa Parcelles 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, oma seen fay ñëwoon si làmb ji, waaw.
Xaadim ay ma bàyyi la nga waxtaan ak moom.
Waaw, mais dama gis nga xeex ak moom xeex bu metti boo xamante ne bougé woo fi nga taxaw, da nga enchaîné nga xeex ak moom. Loo waajaloon la wala daf la feeñu ci biir làmb ji?
Non, man ma xamoon naa ne moom kenn lañ koy dëggal xeex, kenn koy kiiwuloo bëre, ndax maa ko dàq bëre foofu. Man sama combat boo ko seetaan da ngay xam damaa mën a bëre. Moo tax xam naa moom si xeex lay ñëw, moom moo tax ma xeex ak moom, waaw.
Mais patron Ndiago, lan la bëgg a def ci làmb?
Waaw, làmb moom bëgg naa toll fu ñoom Modou Lo toll, ay Franc, foofu laa bëgg toll si làmb.
Lan moo la koy may?
Fu la fayda, jom, entraînement, fit. Waaw, loolu moo ma koy may.
Waaw, fulla ak fayda moom mi ngi moo ëmb lépp moom.
Moo ëmb lépp.
Waaw.
En tout cas ni ma ko gisee nii, xam naa ne bu continuer di jàng bëre, ndax xale la, continuer di liggéey, ëllëg am na lu ko mën a dab, parce que wax na ni bëgg na làmb, wax na ni fi mu bëgg a yegg, wax na fi mu teg bëtam. Mais loolu yëpp li ko mën a may nag mooy liggéey rek.
Waaw.
Seul le travail paye.
Waaw.
Xale yi nañu dem jàngi bëre, nañu jàng xeex, waaye nañu jàng moytu pour mën a am dara ci làmb ji. Làmb ku la gën a offensif moom moo la man. Léegi nag damaa gis dañuy wut doole rek taxaw di léewtoo ba gis ndox du daan. Boo demee di communiquer, communication bu baax ngay def, mais li ngay bëre du doon lu baax. Moo tax xale bu ma ci toogal naa ne la continuer ngay jàng bëre, continuer di liggéey, sérieux, sérénité pour mën a def dara ci làmb. Loolu daal fii mooy li ma la yokk.
Lamine, doole mbër mu ndaw. Doole mbër mu ndaw dafa war a dab mbër mi ci carrière bi.
Waaw.
Dégg nga, yaa ngi dégg li ñu lay wax.
Waaw, doole mbër mu ndaw dafa war a dab ci carrière bi.
Patron. Patron.
Waaw.
Yaa ngi dégg liñ lay wax.
Maa ngi koy dégg kay.
Fulla ak fayda la wax.
Waaw, mais
moo ko mën a eggale. Dafa jël ku mel ni Modou Lo, jël ku mel ni Franc, te yaakaar naa ne ñooñu doy nañ référence.
Waaw, doy nañu ay référence Doy nañu ay référence
ci làmb. Parce que wane nañ ko ci côté yëpp, bu leen jëlee def leen référence. Nee na fulla ak fayda moo ko mën a yóbbu pour mu egg.
Vraiment boo xoolee kanamam sax da nga ciy gis lucidité.
Waaw.
Te loolu dafa baax ci sportif.
Waaw.
Des fois xale jàkkaarloog yow.
Waaw.
Nga xool kanam gi da ngay xamante ne kii des na nekk sport.
Mbolli mbolliwul quoi.
Waaw, boo xoolee da ngay gis sérénité ci moom.
Mbolli.